Baax a baax, mbokki internet yu Feeling Dakar, dañuy wéy rek di ànd ak yéen ci li ci jamono ji, ànd ceeg Alaaji Mbay ak Maam Waalo. Waaye feneen foo xamante ne jamono ji tamit ay wax jóg na fa, dox ci diggante Mbaye Kouthia, délégué Amar. Mbaye Kouthia sama xarit bi, ma di ko ñaanal lu wër ak wér la Mbaye ba mu dellusiwaat. Wax dëgg neex fa Yàlla, Mbaye suma xarit la, nit ku baax la, lu muy bëri cëfër cëfër, dugg génn dugg. Mbaye borom xol bu rafet la, xol bu rafet la Mbaye Kouthia yor. Délégué Amar yi tamit suma xarit la, Modou délégué, moom tam nit ku baax la. Mais Mbaye dafa def choc bi muy jógee Xelkom, mi ngi àndoon ak ñoom délégué.
Bi muy jógee, bi muy dem?
Bi muy jógee Xelkom. Xam nga, mais bi choc bi amee, Mbaye nekk na hôpital presque ay weer. Jamono ji tànk bi dañu ko feere ak yooyu. Mais mi ngi wax ni délégué bokk na ci ñi ko yóbbuwoon hôpital. Mais bi ñu demee daal, dig bari nañu ko diggoon, wax ko ni dañ koy jël en charge, ñu fa woote. Xam nga nag Sénégal yooyu la ñu mun ah. Mais après, par la suite, kenn jël ko. Birane Ndour daal, doomu Youssou Ndour, ci ay kàddu Mbaye Kouthia mi ngi wax, mi ngi koy sant di ko gërëm, moo ko jël en charge, defal ko lépp. Mais am na ñu fa woote woon, tudd na fa ay tur, waa Suba Teel ak ñeneen, Boucher Ketchup, yooyu yëpp. Mais délégué Amar moo fa joxe woon carte d'identité am.
Ci hôpital.
Waaw, waaye bi ñu demee ba yëf yi xaw a tàng daal, mel na ni délégué dafa rocci carte ba daal di koy won ginnaaw. Mbaye naqarlu ko nag fii ci Feeling Dakar bi ñu demee seeti ko. Waaye délégué Amar yi tamit dafa génn weddiwaat kàddu Mbaye yooyu ba mu set wicc wicc wicc. Coow li daal doo comprendre gara la ji.
Waaw, non, mais problème Mbaye Kouthia, tout d'abord dañ koy mastawu ko parce que bu dul dara sax moom ci biir Feeling Dakar. Bon, fi la bokk. Parce que bu dul dara daana fii def, je sais pas, ay émission.
Waay waay.
Waaw, ay émission daanañ fi fekkante man ak moom aussi. Mu doon nit koo xam ne nit ku baax la. Bien vrai que miinu ma ko de trop trop trop. Mais saa boo toogee jotaayam doo ñëpp da ngay rey et tout.
Ku baax la, xol
Donc mu nekk nit ku baax aussi, te loolu rek, bon, wax dëgg Yàlla waroon na tax nit ñi gestu ko. Quant à nag li ñu wax Sénégal da Ali, nañ bàyyi bu lamp yi tàkkul luñ may duñ def. Wala bu nit ñi teewul duñu. Sénégal dafa bari ñoo xamante ni du ñu may muuma.
Wallaay.
Du ñu may muuma wala duñ defal muuma. Il faut que nit ñi teew ñu soog a wone seen bopp. Te j'espère que ni nit ku nekk da ngay xool ni nit ki nekk ci jafe-jafe ba nga dig ko tey jii, jafe-jafe boobu mun ngaa xëy nekk ci, te boo fa nekkoo nit doo ñaa doo bëgg noonu ñu ko diggee tas yaakaaram ñu def la ko, c'est ça. Donc quant à délégué Amar aussi, ah, Mbaye de mook délégué àndoon Xelkom, moom ñoo àndoon Xelkom aussi. Donc lu fa mënti am rek ñoom ñoo ko dundandoo.
Mais booy xool problème bi, ay mooma ne nañ dem, waxuma ko nañ dem, fa la ma fekk, yooyu moom moo andi.
Waaw, non, Xelkom moom ku la fa nañ, ku la ne fa nañ dem moom, wax dëgg Yàlla bëggal na la lu baax, bëggal na la jàmm, parce que yiw rek la la bëggal. Parce que Xelkom moom, j'espère que ni ku la fa yóbbu bëggal na la yiw te bëggal na la aussi lu baax. Mais quant à nag, mais après la ñuy wax, après bi affaire bi amee, est-ce que assistance que la yóbbu woon Xelkom, ki force yi la force ba nga dem Xelkom, waroon na rey boppam taxawu la, taxawu la, gën di taxaw, taxawu la sur tous les plans, taxawu la ci côté yëpp, ndax yow du yow yaa jëloon décision, moom moo la forcé. Xam nga Sénégal, damay wax benn affaire, daf ci am loo xamante ni bu xasee ba am, nit ñi dañuy, ñii dañuy xoolee ci côté bi, ñii di xoolee ci côté bi. Mais en tout cas am na ci loo am nit bu ko defee rek lu négatif la ñuy xool. Parce que damay jàpp ni Mbaye, délégué mi ko yóbbu woon tey jii ñu dem Xelkom, su amoon lu ko neex ci délégué du def sortie di wax li muy wax, c'est ça. Donc délégué moom aussi, bon, li ma koy conseillé mooy na tourné waat te xam ni moom moo ko woowoon ngir ñu dem Xelkom. Te wax dëgg Yàlla àdduna jeexul, te nit ku nekk boo koy lebal, lebal ko lu baax. Te Mbaye làmmiñam damul ci poosam.
Ah, effectivement.
Waaw, Mbaye nag làmmiñam damul ci poosam, parce que buñ ko fréquenté wul de près, ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Mbaye làmmiñam damul ci poosam, ku ko defal lu baax di nga ko dégg, waaye ku ko lebal lu bon di nga ko dégg.
Effectivement. Mu ngi noonu, Maam Waalo, Mbaye Kouthia ba ko Birane Ndour, doom ci Youssou Madjiguène Ndour, jëlee en charge, def lépp la waroon ci moom ci hôpital. Waaye Mbaye daal ña ko won ginnaaw ak ñàkk ko taxaw yëpp tudd na leen. Waaw, comme ci gën a ko ci comme ca jiital nag moo di délégué Amar. Mbaye Kouthia mere na ko lool. Ban jàngat nga am ci diggante Mbaye Kouthia ak délégué Amar?
Waaw, diggante Mbaye Kouthia ak délégué Amar, mën naa ne coow li ci juddu mënoon na ñàkk. Xam nga lu tax mënoon naa ñàkk? Ñoom demuñu woon mukk ci wàllu zaahir, ci baatin rek lañ doon dem.
Ndeysaan.
Tey jii ñoom ñaar lañ ànd dem, nekkul bu ngërëm dikkee délégué Amar rek moo ko yor. Ngërëm la, ñu ngay dem di liggéeyi sëñ Saaliw, di liggéeyal ki nga xamante ne ni moo jëra liggéeyal. Kon bu ko ndog-ndog dalee foofu, moom Mbaye Kouthia daa war a wax alhamdulilahi rabbi alamina.
Sant Yàlla.
Sant naa Yàlla bu baax. Parce que ab jaam mënut a teg moroomam dara lu metti. Lu metti lu nekk Yàlla kese moo ko mën a teg nit.
Wallaay wallaay.
Nit mënu koo teg nit, te ku yaakaar ne yow nit moo mën a teg nit lu metti, yaa ngi nax sa bopp.
Dégg naa dëgg.
Parce que Mbaye Kouthia ak délégué ak Idaali ak aji ñoo bokk oto. Yàlla moo ne woon Mbaye Kouthia mii kese moo ci blessé. Ah, li Mbaye délégué Idaali rëccu rëccuñu de, Yàlla moo leen rëccal. Te Mbaye Kouthia yi tey bu Yàlla te ko Yàlla tere, Yàlla tere, maa ngi koy nuyuwaale bu baax moom tamit, di ko ñaanal wér, ndax sama càmmiñ bu baax la, wax dëgg Yàlla talewet. Kon bu ko Yàlla tegee ndog-ndog bii, neewuñu kat ñu ngi jàlle ni Mbaye Kouthia daa war a sant Yàlla. Sant Yàlla yi teg ci gëm sa bopp, parce que doomu aadama dangaa war a gëm sa bopp. Gëm sa bopp bi mooy lenn: feebar naa tey, moom nee na mi ngi liggéey, doon ma yor xaalisam. Tey jii woo naa man maa xam keroog jour bi problème di am fii, pourtant wax nañ ci bañ dégg ne Idaali woo na kii Aziz Ndiaye, ba Aziz Ndiaye daan ne waaw, après maa ngi leen di woo. Ndekete Mbaye Kouthia da doon wax toujours Aziz Ndiaye damaa feebar, damaa def lii, te du nekk, te loolu nekkul dëgg. Ci li ma dégg ci interview bi kii wax ko délégué. Ndax nit ku nekk booy gànga danga gàngal sa bopp. Bu dee Mbaye Kouthia yow da nga doon def loolu, loolu baaxut.
Non, c'est vrai que Mbaye bi ko yëf yi dalee, ñëpp dañu foogoon ne Mbaye day caaxaan.
Voilà, parce que moom nee na dégg naa ñu ne moom da doon woo Aziz Ndiaye téléphone yenn saa yi ne ko damaa feebar wala damaa def lii, loo xamante cas urgent yoo xamante Aziz Ndiaye da ko ci mën a seetaan.
Ndeysaan.
Léegi moo Aziz Ndiaye dem ba xam ne kii kat daf may nax rek, mu ngi ko jox xaalisam, mais mu ngi xam ne kii kat dara jotu ko. Léegi bi ko dara jotee, bi mu ko waxee gëmu ko.
Ndeysaan.
Loolu moo tax nit ku nekk looy gàngal ci sa bopp na nekk li nga xamante ni mooy lu dëggu. Nit kenn du ko mere ci alalam.
Wallaay.
Ki la yóbbu hôpitalu xawma Bambey, ñu ne ko dañ ko yóbbu Diourbel, délégué Amar ne ko dañ ko yóbbu Dakar, ñu yóbbu ko Dakar gii, délégué bàyyi fa carte d'identité, ordonnance yi mu wax ne yëpp dindi na ko, da am na témoin. Li mu ko doon jox am na témoin, ndax woote na te nag koo xamante nii ñoom ñoo bokk li ñu doon liggéey, ba kooku leeral ko, leeral ci lu bari. Léegi nag délégué Amar loolu mu def foofu la mën a toll, foofu la xolam tollu, parce que nit ku nekk looy def lu nekk rek na dëgg, na nekk dëgg ci yow. Xaalis dafa doy waar kii aar yi.
Maam nag man su ma sañoon maa yow ñooy bokk kër, yow seen waa kër kenn du leen laal. Maam wala barki Alxuraan.
Xaalis dafa sax si xol. Bu la nit joxee junneem, fonkal ko junni bi.
Ndeysaan, dëgg naa dëgg.
Délégué Amar li mu ko defal foofu la xolam toll, te bàyyi na fa carte d'identité. Amul droit nag bu ko neex, même bu demutoon Gambie sax amul droit jël carte d'identité dem téye ko ci poosam, parce que carte d'identité nag nit ku nekk dafa war, da nga koy war di téye tout le temps. Moom nee na da doon dem Gambie moo tax mu jël carte d'identité bi yo jël si ko, mais ñëw na fa ñetti yoon. Pourtant am na ñoo xamante ni ba gën nañoo jege délégué Amar Mbaye Kouthia te demuñu fa.
Mais maam Waalo Alaaji Mbay bi ko yëf yi dale, pour ñun kenn rek moom mooy jël Mbaye Kouthia en charge.
Waaw.
Parce que ki ko njëkk xam, ku ko ñëpp xame muy Aziz Ndiaye, mais gisuñu ko. Quoi
Waaye xanaa déggoo li ma la wax léegi.
Mais maam Waalo nag, xanaa Mbaye Kouthia doo dégg ne day caaxaan, day caaxaan, nga jàpp ko weeru lëmm mu tëdd hôpital, kuy ñëw sa kër ba gisatoo ko xanaa nag.
Ba Aziz Ndiaye bu ko tukki bettee nag wala dara bett ko.
Aziz rakab mi ngi fi bàyyi àlle.
Ah.
Maam Waalo vrai élément Guédiawaye.
Bu mag.
Kenn du ko laal.
Parce que xam nga lan moo tax nit ku nekk sa nawle rek mooy sa gaynde, parce que kaa daan defal mu leer na carrément yow mii da nga koy nax, mu lay jox xaalisam fu mu toll, soo ko waxee dëgg bu ko neexee bañ cee def dara, parce que danaan kii kat daf may nax.
Def du par force.
Def du far force.
Ngay def te Yàlla.
Xam nga laa gën a bañ man defal ma far force.
Non alaaj, d'accord, man Mbaye Kouthia sama xarit la. Mbaye da du ma jug këram. Wax dëgg ne fa Yàlla, Fu ne Mbaye Kouthia ànd na vidéo yu bari yu Mbaye Kouthia di def, man ak moom ñoom ñoo koy ànd. Yàlla xam na ko. Man bi ma tëddee gis vidéo yi Mbaye ñi di ko génnee, li ma njëkk a def mooy dama reetaan, ma ne cey sama waa ji, foo ko fekk day def yi fi comédie. Ma tegaat sama téléphone nelaw, Yàlla xam na ko.
Ba pare Nee na Birane Ndour doomu Youssou Ndour faj na ko ba rendez-vous mi sax moo ko fay.
Gëwuma ko woon. Waaw.
Gis nga loolu, man Mbaye Kouthia su ma maay moom la barke Seexul Xaddim du ma jënd di wax. Parce que bu ma jénnee di wax kii laay gërëm, nu mu tuddee sax doomu Youssou Ndour.
Birane moom gërëm na Birane moom.
Parce que foofu la waroon a yem, foofu kese la waroon a yem, parce que feebar ak yaram bu wow mooy tooy, feebar ak nit ñooy ànd. Kon moom bu doon gërëm doomu Youssou Ndour ji ko defal lu rëy law toog gërëm ko.
Sant na ko, gërëm na
Gërëm baayam bii nag macha allah, ndax ba mu fi nekkee ba tey dafa fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw nag, ak di dimbalaate nag fu ñu toll.
D'accord.
Kon man Mbaye Kouthia li mu génn wax condamné naa ko, parce que nit kenn du ko mere ci alalam, kenn du ko mere ci tey nga ñëw force.
Waaw d'accord maam Waalo, waaye nit ñi tamit nit dafay mën nitam, nit ñi ni ñuy mën seen ay nit. Gis nga Mbay du benn du ñaar ma wax billaay pour li ma lay wax ni dama lay won ni rek jege gi ma jege Mbay wala xam bi ma ko xam, damay toog ak moom artistes yu mag ci biir dëkk bi, barke Alxuraan billaahi dañuy woo Mbaye Kouthia di ko sant ngir mu dee leen di defal ay vidéo wala dara.
Yow kii
Mbay ñi ngay gis muy dem di leen di jëli, la plupart ñoom ñooy woo téléphone Mbay, ñëwal nga jël ma, maa ngi bërëb sàngam. Loolu muy def noonu, yëkkati téléphone am, bu ma ko defoon du ma ci am li ma bëgg wala li ma ci loolu Mbay la ko Yàlla may.
Dëgg la, ba pare dafa oyof.
Comprendre nga?
Dafa oyof ndeysaan, dafa oyof.
Nit da ngay mën sa nit. Mais yabe ku ci mel ni Boucher Ketchup, Mbaye Kouthia fu ne la ko Boucher di yóbbu, fu ne la koy fekk. Man bi keroog maa ngi xaar Mbaye buy lim ñu ko doon dimbali, mu limaale ci Boucher Ketchup. Boucher ñàkkul ku mu war a mën a booleeg Mbaye ngir mu taxawu ko. Nay waxante dëgg, Aziz Ndiaye loo tukki tukki tukki, sa ay rakk sa ay frère ñoo ngi fi. Nay waxante dëgg, nit dafay mën nitam. Mbaye dafa nekk ci ay tolof tolof, Birane Ndour nag moo ko fa fekk dernier moment, faj ko ak papam Kouthia. Sant na leen, gërëm na leen, ak Bisu Ngóone, ñooñu dégg naa leen, Mbaye Kouthia sant leen bu baax, gërëm leen nag. Mais ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ci Mbaye ci seen côté la gënoon a fës, tey jii ñu ngi doon xaar Mbaye Kouthia buy wax ne diw mi kat wala Mbaye boo koy xool buy wax sax am na ci ay ñenn ñoo xamante ni wallaahi azim du bëgg wax ni sax ñëwuñu fa mbaa woowuñu ko, mi ngi leen di sàng sutura ci ay kilifa yu mag lañ, ñu xam ko seen diggante ak ñoom. Alaaji nit dafay mun nit am.
Dafay mel ni
Waaw délégué man du ma ko blâmer de ce fait que dem na fa trois fois wala mu bàyyi quarantaine rek, du ma ko blâmer.
Waa ba pare jënd ay ordonnance, jënd yépp.
D'accord, mais am na ñenn ñoo xamante ne taxawaay bi ñu waroon am ci Mbaye Kouthia amuñu ko. Quoi qu'on puisse dire, parce que Mbaye sunu ay confrères la àndaloon def choc bi. Am na ci presse bi góor jigéen yoo xam ñi nga woon ci oto boobu noonu. Mais peut-être que Mbaye moom moo ci gën a mettile te wala mu gën ci sax fës. Parce que Mbaye moom yaa ma gën a xam wax dëgg. Mais nañuy taxaw nit ñi di leen dimbali, nit da ngay mën sa nit.
Surtout ça, surtout ça.
Moom daal daa juum, moom waru woon a jéem di xarab kenn. Yàlla may na ko ak wér, na sant Yàlla bu baax a baax, parce que moom boo dégloo li mu expliqué ne ba ma nekk ci hôpital bi lu mat weer mënuma fexe sax ba sangu, ma dem ba commencé xeeñ, mu nekk ci ay difficultés yu metti yoo xamante ne ndeysaan moom nee na est-ce que man sax du ma dee. Yow nga di sa ndimbalal Yàlla ak sa liggéey ndey ak sa xol, ndax Mbay xol bi dafa rafet, xolam kese la ko Yàlla fay ba tax Birane Ndour ñëw jàppale ko ci lépp.
Xolu Mbaye Kouthia amul barke Alxuraan bi.
Xol bi dafa rafet ak a baax, dafa laabir.
Waaw laaji Mbaye Kouthia ku ko jàppee dof wallaahi la yow yaa wérul.
Ah dof Mbaye Kouthia at moom juddoo def du ta
Mais Mbaye doful, jinne jàpp ko, nit njaay la, nit ku xam lu baax la it, boroom xol bu rafet la, barke alxuraanu karim. Mbaye tamit xolam bu rafet sax moo tax toujours ñenn ñi chaque jour dama koy wax ne ko yow Mbaye da nga xaw a sax ñàkk fayda, mais da ngay dem ba xam ni xol bu rafet la Mbaye di def digganteem ak nit ñi.
laay ndeysaan xol bi dafa rafet.
Nag ñoo jàppee nit dof wala dara aka sore foofu. Mbaye nekkul foofu, doful, jinne jàpp ko, nit njaay la, boroom xol bu rafet la.
Ba pare nit dangay sagal sa nit.
Waaw mais ma wolof da waykat bi daal moo ne ku la defal lu baax soo ko waxul balaa muy xaw ma lan dina la ci boole.
Lim ay noonu buy lim ay noonu danañ ko.
Tamit nañu waxante dëgg, nañuy dimbale nit ñi bu.